Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala sayidi anbiyaihi wal mursalin wa imami asfiyaihi wal muttaqin, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman daimayni mutalazimayni ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy teewlu ci seen télévision TMS TV, tabaarakallah, télé bi feeñal li nëbbu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla boole defal jàmm. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa diine yi, tabaarakallaahu, fuñ ci mën a rek nekk rek, ñu ngi leen di ziyaar, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen fan bu gudd bu ànd ak wér, Yàlla sàmm leen, Yàlla wattu leen te aar leen. Tabaarakallaahu, nuyu sunu PDG, sunu sëriñ Alxaaji Cerno Mule Sow, di ko ziyaara bu baax, di ko ñaanal Yàlla moom ak njabootam yépp, macha Allah, di ko ñaanal li ñuy wax bon séjour. Tabaarakallaahu, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ca tukki boobu mu tukki ca Dubaay, macha Allah. Di ko tabaarakallaahu moom ak njaboot gi mu àndal yépp nag, macha Allah, moo xam madame Sawla, Prince Moulé, tabaarakallaahu, ajaratu Mariama Kamara, soxna Ummu, macha Allah. Ah, noonu la rek, noonu la rek. Gis nga Yàlla moom nee na fasiru fil ardi, de leen dox ci suuf si boo leen amee moyens yi. Waaw, boo amee moyen dem Gambie, demal Gambie. Boo amee moyen dem Mauritanie, demal Mauritanie. Boo amee moyen dem Chine, jëlal avion dem fa. Foo am moyen dem fa rek, dem fa, parce que ci dox boobu ngay dox di nga découvrir lu baree baree bari. Toujours di nga gis lu lay yéem ci sunu borom. Boo dee dox, toujours di nga gis lu lay yéem ci sunu borom. Moo xam ay xeeti mbindeef la, moo xam ay montagne la, moo xam, moo xam, moo xam, moo xam. Mais fii ak yaa ngi dox rek, di nga gën di yéemu ci sunu borom, ndax di nga gis loo xam ne mosoo koo gis. Moo tax Yàlla ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax saxaaba yi ni leen boo leen amee moyen tukki, dee leen tukki. Waaw, dee leen dem vacances, macha Allah, di découvrir ngir découvrir, parce que ku toog benn place sa xam-xam du bari. Waaw, ku toog benn place sa xam-xam du bari, parce que li ñuy wax théorie ak pratique. Gis nga, théorie mën ngaa toog fii jàng ni moo Màkka am na ay montagne, am na nangam ak nangam, xaaru xiraa, nangam ak nangam. Waaye nag boo solee sa dàll dem fa moom, da ngay am aynul yaqiin, maanaam da nga ciy teg sa bët ni am na ay montagne, waaye montagne bi nangam ak nangam ak nangam ak nangam la mel. Arafa, jabalu Arafa, ñëpp dégg nañ ko, mais ku fa demul mënu laa wax ne mu mel. Waaw, mënu laa wax ne mu mel. Kon nag tukki baax na, tukki baax na. Waaw, tabaarakallaahu. Te itam ànd ak sa waajur, teral ko, macha Allah, loolu dafa am solo. Waaw, ndax Yàlla nee na wa wasaynal insaan bi walidayhi xusnan. Yàlla nee na dama dénk nit mu rafetal jëme ci ñaari waajuram. Wa qadaa rabbuka an laa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaanan. Yàlla nee na digal naa la yow jaam bi, li ma la digal mooy nga bañ a jaamu kenn ku dul man, waaye boo paree del def lu rafet jëme ci say waajur. Waajur nag kenn mënu koo fay. Boo defee benn bu rafet, Yàlla ni la boo mënee ñaar na nga def. Boo defee ñaar, Yàlla ni la boo mënee ñett na nga def. Ihsaanan la wax. Ihsaanan kenn maarifa wu ko, dañu ko nakira. Maanaam lu ñu nakiraal nag mooy loo xam ne amul yamukaay, loo xam ne amul terminus. Lu nu maarifaal mooy loo xam ne am na terminus. Bu ni woon wabil walidayni al ihsaana, na nga def bu rafet rek. Kon boo defee benn bu rafet jëmee ci sa yaay, jëmee ci sa waajur, day doy. Waaye ihsaanan la Yàlla wax, nee na dee leen rafetal ci ñoom, rafetal goo xam ne amul àpp, rafetal goo xam ne amul àpp. Te nag ndey dafa sonn ci doom. Waaw, xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Yàlla nee na sa waajur bu jigéen bi mu la ëmbee, jour bi mu tàmbalee jafte, ba bi ngay juddu yow nit ki, nee na wahnan ala wahnin, sa waajur ci coono rek lay dund. Saa yu xëyee ci coono lay dund. Dina dem foo xam ne am na ay yéreem yoo xam ne dootu ko mën a sol. Dina am foo xam ne dootu fa mën a dem. Bu daan daw, dina toll foo xam ne dootul mën a daw. Dina toll foo xam ne saa yu xëyee dina yëg lu gën a metti la mu doon yëg démb. Wahnan ala wahnin. Moo tax ndey kenn amul fayam, yaay kenn amul fayam.
Waa ji dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko man de dama am loo xam ne dama ko bëgg a tere la samay waajur, ku ma koy jox? Mu ne ko jox ko sa yaay. Waa ji dem liggéeyaat ba amaat, ñëwaat waxaat ko loolu, yonent bi ni ko demal joxaat ko sa yaay. Waa ji demaat liggéeyaat ba amaat loolu, ñëwaat waxaat yonent bi, yonent bi ni ko demal jox ko sa yaay. Ca ñeenteelu yoon ba nag yonent bi ni ko demal jox sa baay. Kon joxal yaay, joxal yaay, joxal yaay, ñeenteel ba nga soog a jox sa baay. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant waa ji pour xam rek waajur bu jigéen ni mu sonne ci doom. Waaw, waajur bu jigéen, yaay dafa sonn ci doomam. Waa ji da aj Màkka dafa jot, mu jël yaayam boot ko, boot yaay ji. Lépp farata boo xam ne dañu koy def Màkka, waa ji boot yaay ji. Bi muy tawaaf Kaaba gi mi ngi ko boot, Safa ak Marwa mi ngi ko boot, Maqaama Ibrahima mi ngi ko boot, bi ñuy dem Musdalifa mi ngi ko boot, bi ñuy sànni jamra mi ngi ko boot, bi ñuy dem Arafa mi ngi ko boot. Lépp loo xam ne ña ngi koy def ca Màkka rek, kullu ziyaar, lépp loo xam ne ña ngi koy def rek ca Màkka wala Madina, waa ji dafa boot yaay ji. Bi mu ñëwee nag ba ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di cëppeel yaay ji, ni ko yaa rasulallah, mu ni ko labbayka, mu ni ko xanaa wàccoon ak sama yaay nag, ndax mboolem faratay aji maa ko boot ci sama ginnaaw gi mu def ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ba nga juddoo bëtu yërmande bi la sa yaay njëkk a xool rek mënoo ko koo fay, fayagoo ko ko. Xoolal loolu. Ummuka sababu wujudika taibat fi wiladatika. Waaw. Arab yi nee nan sa wayjur bu jigéen mooy sa sababu gane àdduna. Taibat rek na coono bu ne fii wiladatika bi ngay gane àdduna. Ku dul yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba sa doom di daj di gane àdduna sa bakken xaj na ci. Ku dul sayyidatuna Amina nga xam ne moom bu Moustapha di gane àdduna yëgu ko, danoo jékki-jékki rek ubbil ko ubbi jumba xam moom yëgu ko. Parce que lama ataaha allazi yati nisa raxat janaaxa tayri nafa ma haala min jusumi. Bi mu demee ba war a yëng mat benn, Yàlla dafa yebal benn malaaka mu yor jëmmi njanaaw, jël laaf bi di ko bomb Amina ci wet gi ba Amina yëgul mat wi, ñuy ubbi jumbaxu Amina, fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar génn. Te ba mu génnee Amina yëgul benn coono, ndax ba mu ganee àdduna moom yonent bi dafa fekk ñu dagg lutt ba muy jumbax ba, dafa fekk ñu tusngal ko, dafa fekk ñu dugal ko néegu góor, dafa fekk lépp loo xam ne war nañ ko koo def ñu defal ko ko moom sayyiduna Muhammad. Wa axrajathu nadifan ma bi xadarun. Dañoo génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Amina da koo jur mu set wecc, maa bii xadarun, amul benn taq-taq moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Indaalewul deret, andiwul meret, andaalewul lool ñuy wax ab ànd, yooyu yëpp toppul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ku dul sayyidatuna Amina rek ba sa doom di gane àdduna daj nga coono bu méttee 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 métti. Parce que nag ñeneen ñi ëmb ñëpp nag kenn ëmb ci ku mel ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn ëmb ci ku mel ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo tax waajur bu jigéen dafa sonn. Waaw, dafa sonn. Wahnan ala wahnin, wahnan ala wahnin. Waa ji dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko man daal damaa bëgg nga wax ma loo xam ni dama koy liggéeyale Yàlla ngir am aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko aljannatu taxta aqdaamil ummahaati, ni ko aljanna mi ngi ci sa suufu ndëggu ndey, ci sa suufa ndëggu yaay, fala sa aljanna ne. Moo tax ku bégal sa yaay bég. Waaw, man arda walidaahu faqad arda Allah, wa man asqata walidaahu faqad asqata Allah. Yonent bi nee na képp koo xam ne bégloo nga say ñaari waajur ba ñu gërëm la, nee na Yàlla gërëm na la. Képp koo xam ne merloo nga say waajur, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla mere na la, Yàlla mere na la, jéppi na la, ak koo mën a doon, koo mën a doon. Moo tax wabil walidayni ihsaanan, boo nekkee ak sa waajur loo mën ci lu rafet rek defal, loo mën ci lu rafet rek defal. Yàlla nee na fenn rek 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 nga war a werante ak sa waajur mooy lan? Mooy mu sant la loo xam ni Yàlla da koo xaraamal. Sa waajur nee na la naanal sàngara, nga ni ko ah yaay wala papa, sàngara nag du ma ko mën a naan ndax Yàlla da koo tere. Benn ngo Yàlla da koo xaraamal. Sa waajur nee na la fenal, ah waajur Man kat du ma mën a fen ndax Yàlla dafa tere fen. Lépp loo xam ni lu dagan la, Yàlla nee na bu la ca sa waajur woowee da nga ko caa war a fekk, ba mu des lu Yàlla tere. Waaw, moo tax tabaarakallaahu teral rek, teral rek. Ala Ceerno mu le noonu la de. Waaw, noonu la de. Ah, teral rek. Nit day teral waajuram, nit day teral waajuram, nit day fexe waajuram di bànneexu ci li ko Yàlla dénk. Bu dee oto bu rafet la la Yàlla dénk, léeg-léeg nga dugal ci sa waajur, wërale ko dëkk bi, yóbbu ko ci tefes gi, ah, def yooyu, def promenade ak sa waajur, maanaam xolam dund. Waaw, am na ñoo xam ne ñoo rey seen waajur yi, jël sa waajur rek denc ko ci roq. Sa waajur du lekk lu baax, sa waajur du naan lu baax, yow ngay lekk lu baax, di naan lu baax, di tëdd fu nooy, clim di la ëpp. Loolu lépp nga am ko te sa waajur amu ko. Sa waajur bu bëggee sangu day génn dem ca douche publique ba, yow nga am salle de bain. Foo ko teg? Foo ko teg? Tegoo ko fenn. Waaw, nit day teral waajuram. Lépp lu baax bala nga koo am, fexeel ba wutal ko sa waajur ba pare. Seydina Xuseynu ak Xasan ñooy doomi Fatimatu bintu Rasul ak Seydina Aliyun. Bu nu musaana bokk ak Seydatuna Fatima lekk, seen loxo du laal digg ndab li, lu dul la ñu fay dagg dañ koy tegal Seydatuna Fatima. Fii ak Fatima jugul ndab li, ñoom du nu tibb sex ci seen gémmiñ. Fii ak Fatima jugul ndab li, lu ñu dagg Fatima la ñu koy tegal, du ñu dagg mukk jëmee ci seen gémmiñ. Fatima la ñuy tegal muy lekk ba Fatima suur, bu ko defee ñoom la ca des ñu jël ko barkeeloo ko. Waaw, noonu la ñuy doxaleeg waajur nag. Waaw, nit noonu ngay doxaleeg sa waajur. Waaw, rawatina sa waajur wu jigéen. Yaay dafa sonn, yaay dafa sonn. Ku ko bégloo tarfatal ay ni, tarfatal ay ni boobu di nga ko bég. Ku ko merloo tarfatal ay ni, tarfatal ay ni boobu di nga ko mer. Ku ko toroxal tarfatal ay ni, tarfatal ay ni boobu di nga ko torox. Mënta ñàkk. Waaw, du jaas. Waaw, du jaas. Waaw, waa ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañoo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayul amal ahabu ila llahi taala? Fa xaala assalaatu ala waqtiha, assalaatu ala waqtiha. Xultu suma ay? Fa xaala birrul walidayni. Xultu suma ay? Fa xaala al jihaadu fi sabilillah. Waaw, nee na dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban jëf la Yàlla gën a bëgg. Mu ni ko xanaa bu julli jotee nga julli ca waxtu wa. Ma ni ko ak ban? Mu ni ma nga baax, di def lu baax, di wax lu baax jëme ci say waajur. Ma ni ko ak ban? Mu ni ma ngay xeex jëme ci yoonu Yàlla. Waaw, moo tax mu ngoogu daal. Bu ko defee kon ci Laxdari bi ñu ngi jàngoon tabaarakallahu awwalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi, muy li nga xam ni moo njëkk a war ci mukallaf mooy lan? Tasxiixu imaanihi, mu wéral ngëmam. Waxoon naa leen kan mooy mukallaf, waxoon naa leen aussi lan mooy ngëm. Ngëm nag, booy gëm Yàlla da ngay gëm Yàlla rek. Booy gëm Yàlla da ngay gëm Yàlla rek. Gëm Yàlla nag, gëm dogalu Yàlla ci la bokk. Dogalu Yàlla kenn du ko jiiñ doomu aadama. Dogalu Yàlla kenn du ko jiiñ doomu aadama. Ñi ngi jaal Sénégal gépp nag imaam Alioune Badara Ndaw. Ñoo ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla teeroo yërmande, yàlla na ko Yàlla jéggal, yàlla na ko Yàlla nangul jëfam yu baax yépp te fulal ko ko, macha Allah, dëkkal ko ca barzaqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga nit bu génnee àdduna, kuy wax waxal lu rafet rek, waxal lu rafet. Waaye Sénégal ngay gis nit ku génn àdduna ñu ni diwa ko rey, foo ko teg? Kenn daa mën a rey kenn, kenn mënta rey kenn. Tafarraqatil asbaabu wal mawtu waaxidun, man lam yamut bi sayfi maata li xayrihi. Képp ku jaasi reyul, ku dul jaa lu dul jaasee lay rey. Mu ni tafarraqatil asbaabu, sabab yee wuute rek, waaye wal mawtu waaxidun, dee benn dee rek la, Yàllaay rey ñëpp. Lillahi lillahi qaabidul arwaaxil xalaa'iqi laa tansa ala al ardi min jinnin wa min bashari. Waaw, Yàlla moo yor ruu doomu aadama yëpp, moo koy récupérer moom itam. Moom Yàlla du bàyyi ci suuf jinne, du bàyyi ci suuf nit. Yàlla du bàyyi dara ci kaw suuf, ñépp la Yàllay rey. Kullu nafsin zaiqatul mawt. Nañu xam ni sunu bakken yi ci loxo Yàlla la ne, nekkul ci loxo doomu aadama, nekkul ci loxo doomu aadama. Ñaaw na torop, rey kenn du ko jiiñ nit, rey kenn du ko jiiñ nit ak ku mu mën a doon.
Waaw, Sénégal dafa bari ñu yaree diku. Barki démb maa ngi seetaan ci internet bi, waa ji damaa xamul turam nag, xaw ma turam. Mu ngi wax naan seen sëriñ yi, seen sëriñ ba mu feebaree dañ koo yóbbu France faj ko. Dañoo mën a jaxase. Il faut ñu arrêté loolu. Seen sëriñ ba mu feebaree dañu ko yóbbu France faj ko. Yaa ngi dégg? Diw ak diw ak diw feebar, kenn fajiwu leen ndax dañoo bëggoon ñu dee. Yaa ñeme Yàlla te mën a fen. Danoo mën a rey kenn. Feebar ak wér ci loxo Yàlla la ne. Ñaata kilifa ñoo dem France gaañu fa, génn fa àdduna? Sama sëriñ Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji, fan la génne àdduna? Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke, fan la génne àdduna? Cheikh Ibrahima Niass Baye, fan la génne àdduna? Ak yeneeni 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 kilifa. Kilifa yi génnewul àdduna ci réew mi bari na, te fa ñu demoon dañoo faju ji woon, Yàlla fekk leen fa jël seen bakken. Dem France taxut a wér, dem Tunisie taxut a wér, dem Maroc taxut a wér, toog Sénégal terewul a wér. Kenn ku ne sa bakken dafa am fu Yàlla ni fa la ko Yàlla yi jële. Fii da bu ko Yàlla waree jël nag, il faut nga dem fa, malakal mawti daja fa ak yow jël sa bakken. Mais yuhyi wa yumiitu, ñaar yooyu Yàlla rekk ko moom, Yàlla rekk ko moom. Yuhyi wa yumiitu, waaw, Yàlla rekk ko moom. Yuhyi, Yàlla mooy dundal, wa yumiitu, Yàlla mooy rey. Yàlla mooy dundal di rey. Tabaraka allazi bi yadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Waaw, Yàlla nee na tudd naa sellu buur bi nga xam ni ci loxoom la nguur ne te moo àttan lépp. Allazi xalaqal mawta, moom Yàlla moo bind dee, wal xayaata, ba pare bind dund. Dee la Yàlla njëkk a bind dund. Xat kunta mayitan fa sirta xayyan wa an xalilin tasiiru mayitan banayta li daaril fanaayi baytan fabni li daaril baqaayi baytan. Mu jeex. Seydina Aliyu nee na xat kunta mayitan, nee na doonoon nga ab néew, fa sirta xayyan, Yàlla toog ba mu soob ko mu def la ngay dund. Ndax kenn ku nekk 4 weer ci sa biir waajur néew nga woon, Yàlla roof la roo nga tàmbalee dund. Nee na wa an xalilin, diir bu gàtt ngi ñëw, tasiiru maytan, di nga delluwaat doon néew. Banayta li daaril fanaayi baytan, kër gii di àdduna fexe nga ba am fi ay kër, fexe nga ba am fi ay immeuble, fexe nga ba am fi étage, fexe nga ba am oto bu rafet, fexe nga ba am mbub mu rafet, fexe nga ba am néeg, fexe nga ba am nangam ak nangam ak nangam, ak loo mën a am ci àdduna lu mu tuuti tuuti ak lu mu bari bari. Banayta li daaril fanaayi baytan, mu ni kon fab ni li daaril baqaayi baytan, kër ga nga xam ne du jeex, fexe faa tabax kër. Ni nga fay tabaxee kër mooy di def lu baax. Imaam Alioune Badara Ndao lu mu nekke woon, taxaw ci minbar gi di waar jaamu Yàlla yi, di leen delloo ci Yàlla sunu borom, di jàngale alquranul karim. Mais moom mi ngi ci li ko Yàlla santoon, mi ngi ci li ko Yàlla santoon. Te lii ngeen ci boole muy wax ju ñaaw boolewu ko ci woon, mi ngi woon rek ci li ko Yàlla sant tout court, di jàngal jaam ñi alquranul karim. Xoola yonent bi ni xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Yonent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare dem di ko jàngale ji. Imaam Ndaw ñaata nit la jàngal alquran? Imaam Ndaw daan taxaw ci minbar gi wuutu fa Yàlla ci néegam, ndax jàkka mooy néegu Yàlla. Al masjid hiya baytullah, jàkka mooy néegu Yàlla, mooy néegu Yàlla. Masjid, al masjid, jàkka ci boppam mooy néegu Yàlla. Waaw, Yàlla bu ñëwoon ci réew, ci misaal, Yàlla bu ñëwoon tey fii, fu muy dal? Kër imaam la Yàllay dal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwoon, fu muy dal? Kër jàngalekat ba. Parce que imam moo wuutu Yàlla. Inna ja'alnaaka linnaasi imaman. Imam moo wuutu Yàlla, jàngalekat moo wuutu yonent bi, ndax ballighu anni walaw ayatan. Jàngalekat moo wuutu yonent bi, imam moo wuutu Yàlla. Kon ci kanamu minbar gi la daan taxaw di jiite jaamu Yàlla yi, wuutu Yàlla ci néegam bi. Moom kon mi ngi ci li ko Yàlla santoon. Waaw, moom mi ngi ci li ko Yàlla santoon. Jëfam rafet na, imam Ndaw jëfam rafet na, macha Allah, ba mu dem wuy ji sunu borom. Waaw, jëfam rafet na ba mu dem wuy ji sunu borom. Yàlla na ko Yàlla nangul jëf yépp, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ko defee nag ñu góorgóorlu xam ni alqadar, alqadar Alqadar moo xam xayrihi wa sharrihi, lépp ci loxo Yàlla la ne. Gis nga, dogal ci loxo Yàlla la ne, moo xam bu neex ba ak bu naqari ba, ci loxo Yàlla la ne, nekkul ci loxo doomu aadama, nekkul ci loxo doomu aadama de. Am na loo xam ni ku ko wax, ku mu mënti doon, 80 yar lislaam teg na ko ci sa ndodd. Lislaam nee na nañu la woo yow dóor la 80 yar. Waaw, nañu la woo dóor la 80 yar parce que da ngaa xas gor, da ngaa accusé. Te lislaam nag li mu sant ab jullit mooy na rafetal, na rafet njort jëm ci mbokkum jullitam ba keroog leneen di feeñ. Loolu mooy wàllu ab jullit. Ab jullit day rafet njort jëm ci mbokkum jullitam. Loolu mooy dëgg. Waaw, loolu mooy dëgg. Ba leen gis nga Sénégal, il faut ñu bàyyi wax ju bari jii ñu nekke. Lu neex waay wax, man faala ma shaa laqiya ma saa. Xaadimu Rasuul la ko wax. Nee na kuy def lu la neex di nga dajeeg lu la neexul. Waaw, nanu bàyyi lu ñu neex wax, nañu bàyyi loolu, lu la neex wax. Waaw, loolu ki sañoo ko. Kilifa diine yi lu leen neex ñu teg leen ko, kilifa aada yi lu leen neex ñu teg leen ko. Ah, sa mbokkum jullit lu la neex nga teg ci deram, sa mbokkum doomu aadama lu la neex nga teg ci deram. Ba kañ? Ba kañ? Nanu wàññi kàddu yi ñaaw yi, nanu wàññi kàddu gu ñaaw, bàyyi kàddu gu ñaaw gi ñuy wax di jëme ci sunuy bokk. Ah, nan ko bàyyi. Waaw, nan ko bàyyi. Waaw, xam ni Yàlla nee na damaa bind dee soog a bind dund. Lu tax Yàlla ne li yabluwakum ayyukum ahsanu amala? Waaw, Yàlla nee na ngir dama leen a bëgg a xibaar bu ëllëgee yamal xiyam bu ñëpp dekkee, ma xibaar leen ñi gën a rafet la jëf ci yéen. Waaw, ñi gën a rafet la jëf ci yéen. Ton tasxiixu imaanihi. Waaw, moo tax nit il faut nag nga wéral sa ngëm, il faut nga wéral sa ngëm, xam ni lépp Yàlla. Yàlla mooy tege ay feebar, nit mënta tege feebar. Waaw, Yàlla mooy tege feebar, Yàlla mooy wàcce balaa, Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xañe, Yàlla mooy joxe nguur, Yàlla mooy wàcce waate, lépp Yàlla, lépp Yàlla, lépp. Loo fi gis te neexu la rek, demal nga kalaame ji Yàlla. Waaw, loo fi gis te neexu la, da ngay dem nga kalaame ji Yàlla, parce que lépp moo ko dogal. Waaw, moo ko dogal. Waaw, bi yadihil mulk, bi yadihil mulk, loolu ndawul. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waaw, maa yor nguur ci sama loxo, te maay dogal, te maa àttan lépp, te falaa yaxaafu uqbaaha. Man su ma dogalee li ma neex, ragaluma ku ma opposé man Yàlla, ragaluma ku taxaw ne danga may def face, parce que ku ma def face man Yàlla yaay daanu. Parce que Yàlla bu rëddee nga effacé ko, mu rëddaan nga effacé ko, dalay rey nga dee ñu suul la, mu rëdd ci sa kaw. Ku koy effacé? Nanu ba loolu. Waaw, nanu xam ni Yàllaa fi ne, Yàllaa fi ne. Lépp loo gis ci àdduna rek Yàllaa koy doxal. Lu mu mën a doon Yàllaa koy doxal. Yàllaay doxal lépp. Yox yi mooy dundal ku ko neex, wa yumiitu mooy rey ku ko neex moom Yàlla. Te ku ko neex nag mu jaare la fu ko neex. Bu ko neexee mu rey la ci accident, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu ko neexee mu rey la ci géej, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu ko neexee mu rey la ci tàkk-tàkk, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu ko neexee mu rey la ci leneen lu mu mënti doon. Bu ko neexee nga toog ni cocc dara dalu la, nga xëy rek Yàlla rey la. Bu ko neexee, waaw, bu ko neexee, parce que amul ku muy diisool moom Yàlla. Li baax ci nit moom la Yàlla amul, muy kilifa. Yàlla amul kilifa, Yàlla amul kenn ku muy diisool naan ko damaa bëgg a def nangam loo ci xalaat. Waaw, amul kenn ku muy diisool naan damaa bëgg a def nangam loo ci xalaat. Waaw, moo tax tasxiixu imaanihi, mukallaf dafay wéral ngëmam, jël boppam wéer ci Yàlla, xam ni lépp Yàlla. Mu ne nag summa maarifatu maa yuslihu bihi farda aynihi. Gis nga mukallaf bu wéralee ngëmam ba pare nag, summa maarifatu day dem nag jàngi maa yuslihu bihi farda aynihi, li nga xam ni mooy wéral, mooy yéwénal faratay boppam, faratay jëmmam. Am na loo xam ni sa faratay jëmm la nag, kenn mënu la ko defal. Moo tax mukallaf day jàng. Mukallaf woo xam ne mënoo tari faatiha bu jub ni da ngay jaamu Yàlla, foo ko teg? Te ku la jox 1 million ni la bu déwénee nga génne bénéfice, di nga dugg fu ne génn fu ne, ba bu déwénee 1 million boobu jur dara, nga mën a delloo bor bi nga leboon. Luy loolu?
Da ngay dem jàngi nag. Suma maarifatu, maarifa. Mukallaf day jàng. Dem leen, mukallaf day jàng, dem leen jàngi. Jàng du jeex. Minal mahdi ila lahdi la. Am njàng du wees de, te njàng yàggul, ñàkk a jàng a yàgg. Minal mahdi boo nekkee ci berceau, ila lahdi bañ lay tëral ci couche ba mel, da ngaa war a jàng. Da ngaa war a jàng. Am na loo xam ne da il faut nga xam ko boo bëggee jubóog sunu borom. Mais topp àdduna mii rek, topp àdduna mii di daw rek, aca baax na, yéen a ngoog, àdduna ngoog. Àdduna moom boo koy dàq ala kulli xaal, lu mu yàgg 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 doo ko jàpp. Àdduna kenn mënu koo dàq ba jàpp ko, mënul ne. Àdduna mënoo koo dàq ba jàpp ko. Innal jadidayni iza mastawlaya ala jadidin adna yaahu lil bila. Waaw, nee na ñaar yu bees yi tàq muy suba ak ngoon, boo leen méngalee ak liir bi soog a judd, ñu koy awante suba yeeg ngoon yi di ko fi fekk, léegi ñu ràppal ko, te buñ ko ràppalee yóbbu ko bàmmeel. Buñ koy ràppal di ko yóbbu bàmmeel. Moo tax loo fiy topp, loo fiy topp bañ a jànginoo jaamoo Yàlla jaru ko. Teg ko feete jam jàngi ji ni ngay jaamoo sa borom. Yow mënoo jàng fatiha bu jub, fatiha bu jub. Am na ñoo xam ne bijjaaw nanu, bijjaaw, bijjaaw, mënuñoo tari fatiha bu jub. Loolu càggante la nag. Waaw, loolu càggante la nag. Fatiha bu jub laa wax. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Lii am na ñu bi jaaw te mënuñu ko. Ngeen di font rek, ngeen di font rek. Ku yaakaar ni doo dee, ah, defal lu la neex. Ah, ku yaakaar ni doo dee wala doo dajeeg Yàlla, defal la neex. Waaw, del caaxaan rek, di caaxaane diine ji. Waaw, de leen caaxaane diine ji rek. Yéen a ngoog, Yàlla ngoog, diine jaa ngoog. Waaw, yéen a ngoog, Yàlla ngoog, diine jaa ngoog, de leen caaxaane diine ji rek. Bu julli jotee doo leen julli, bu woor jotee doo leen woor, am alal ni doo leen dem Màkka, am alal ni doo leen génne azaka. Ah, di caaxaan, di fowe diine ji, yaakaar ni diine ji moom benn organisation la rek, bu nu organiser ab association la. Bu la neexee adhéré wu, bu la neexee génn, bu la neexee jëfe charte yi, bu la neexee bàyyi ko te dara du la ci fekk. Demeewul noonu de. Waaw, demeewul noonu. Summa maarifatu, dem leen jàngi, dem leen jàngi laa wax. Mag day jàng de, mag day jàng. Summa maarifatu, mag dafay jàng. Demal nga xami maa yuslihu bihi farda aynihi, li nga xam ni mooy yéwénal sa faratay jëmm. Am na loo xam ne kenn mënul la ko, kenn dalaa mën a jullil, kenn dalaa mën a jullil. Man mënumaa julli julli waale leen, mënul ne. Alseeni mënta julli julli waale ma, Aliou mii mënta julli julli waale ma, kenn mënta julli julli waaleel sa morom, mënta nekk. Boo demee ca jàkka ja sax da ngay julli ji, da ngay topp ci ginnaaw imam, mu kàbbar nga kàbbar, mu rukkoo nga rukkoo, mu siggi nga siggi, mu sujjóot nga sujjóot, mu toog nga toog, mu sujjóotaan nga sujjóot, mu jógaan nga jóg. Bu fekkee ñaari rakka wala ñeent wala ñett wala ñaari rakka wala ñett wala ñeent ngeen di julli, da ngay topp ci ginnaaw imam ba mu sëlmal nga sëlmal. Mais da ngay dem ca jàkka, est-ce que di nga dem ca jàkka ja rek toog croiser les bras naan comme ñëw naa na ma imam julli waaleel? Dafa mën a ne imam mun laa julli waaleel, mënta ne. Am na loo xam ne kenn mënu cee yóbbaale kenn. Kaxkaami salaati, lu mel ni àttee julli. Mais man nag nit ñi léegi ni ñuy jullee jaaxal na ma. Nit ñi léegi ni ñuy jullee jaaxal na ma lool. Da ngay gis ku nekk kuy toog di seetaan match 90 minutes, 90 minutes, mu toog jël ay bëtam teg ko ci télé bi di seetaan match bi, action bu fa xew xam na ko. Waaye léegi bu julli jotee mënta julleem, mënta teewlu julli goo xam ni 5 minutes lay durer, 5. Te Yàlla moomu ko, moo ko moom, moom la ko Yàlla defal kat, moom moo koy jiital ci bàmmeelam. Mënta jullil Yàlla 5 minutes yu mat, di mel ni ginaar guy cof cak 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 cak. Seydi Hadji Malick nee na di nga gis koo xam ni dina dem ba bijjaaw te musta matalal Yàlla benn julli, musta jullil Yàlla benn julli gu mat, parce que ni ñuy jullee baaxul, rukon yi du mat, sujjóot yi du mat, dara du mat. Pour lan? Julli boo bàyyee farata sa julli baaxul. Rukon farata la, Siggi ci rukon farata la, sujjóot farata la, siggi ba toog farata la. Yooyu nag boo ci bàyyi sa julli baaxul. Waaw, mais il faut nag ñu xoolaat ni ñuy jullee nag. Summa maarifatu, demal nga jàngi maa yuslihu bihi, li nga xam ni mooy yéwénal farda aynihi, faratay jëmmam ji moom mukallaf bi, yow magum jëmm mi. Kaxkaami salaati, lu mel ni attey julli, demal nga jàngi attey julli bala ngaa julli. Ndax daganul ci benn mukallaf muy jëf-jëf joo xam ne xamul lu ci Yàlla atte. Jëf joo xamul lu ci Yàlla atte daganul nga koy def. Ah, daganul. Kon nag mi ngi noonu, Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaamu Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla yombal, mooy Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla jafeel. Bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen jox dig daje incha Allah ba alxamis ak jàmm ci seen beneen émission waxtaanu diine. Ñuy waxtaane nag téere bii di Laxdar yi. Di gërëm Xaaji Alseeni mi nga xam ne tey mooy sunu cadreur, macha Allahu taala. Gërëm Seydina Ali bu baax, moom itam ñaanal ko Yàlla. Équipe TMS TV bi yëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, jël ko teg ko ci loxo doyen Abdal Aziz, tabarakallah, sëñ Moustapha Fall ak soxna Anta ak Xaaji Jaaji Rëf, ñu ngi lay gërëm. Ah, Kara 221, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ba alxamis ak jàmm.